Jëmi jamono amoon na ci benn dëkk village. Dëkku village boobu nag am jigéen ju fay dund, waaye tamit papaam am alal lool, muy wuyoo ci turu Ngóone. Moom Ngóone nag, Yàlla suñu boroom dafa daldi wàcce ci moom taar bu rafet lool, ba képp koo xamante ni xool nga ko dinga ko xoolaat ndax rafetaay ga. Ci benn bés ci la daldi wutalee ca marché ba. Moom Ngóone daldi jël aw yoonam continuer di dem, waaye ma nga sañse kaw ba suuf, sañse ba mel ni per. Ci anam boobu nag moom itam ma nga takk or kaw ba suuf, lépp nekk or. Moom Ngóone bëgg bët lool, waaye tamit boole kooku ñàkk kersa gu metti lool, waaye boole ci akuk réewande gu metti lool, ba képp koo xamante ni xool nga ko xoolul boo xamante ni si neexu ko, day taxaw tontu la. Ci anam boobu nag ca la daal di séenee jigéen googu nga xamante ne mu ngi taxaw di ko xool xoolin bu metti lool, daal di dagg li muy def yépp taxaw di ko xool. Ci anam bi mu koy xoole noonu ci la nag Ngóone moom itam daal di dox ba egsi ci moom, daal di taxaw, daal di wax ak moom.
Moo soxna si, mbaa jàmm xew? Yow sooba ba léegi dégg woo sa bët yi ci man, nga di ma xool sa bët yi ngay mel ni mu looy, sa nopp yi mel ni noppi ñey. Dama ni la xola, bul ma xoolati sa xool yi ëpp yi laa la wax. Na mujj tey na njëkk tey, sa place bu wéet nga mel ni man ab onk waaye soof waay.
Moom xale bu jigéen bi daal di taxaw di bëgga dee ak gàcce ci ginnaaw kàddu yi nga xamante ni Ngóone daan na koy yëkkati daat koy jal ci kawam, gi ñàkk kersa gu metti goo xamante ni si daan na ko koy wax. Moom itam mu taxaw rekk di ko xool di bëgga dee ni ah, man de kii moom ñàkk na kersa lool, kii li may wax ak moom mu yëkkati kàddoom yu ñaaw yi di ma ko wax, ah man de tey laa jom ci sama àdduna. Ca noona nag ca la Ngóone moom itam continuer di wéy di dox di dem. Waa dëkk bi ñépp tamit daal di génn taxaw di xool xale bu jigéen bi naan ah, man de xale bu jigéen bii taaru na lool, taar bi wàcce ci moom dey ah benn la. Ñoom ñépp daal di taxaw ci seen buntu kër yi di ko xool. Moom Ngóone moom itam képp koo xamante ni taxaw nga di ko xool xoolin bu metti rekk, taxaw na yàq la lu mel ni musiba. Moom itam ca noonu rekk la ko jàppee.
Hee, yow soxna si, yow soxna si, lii lan la? Waaye yow de sippil naa la sàppa. Yow maa ngi la jub nga di ma xool sa bët yu ngand yii, ngay safub dragon, nga may bëgg a xool di ma bëgg a rey. Yow lan la? Xanaa dag maa bëgg a lekk? Dama di la xola waaye yaa yay di yolos yolosi de. Cim nii rek ngeen di def di lekk doomi jàmbur yi saa yoo leen xëyee waay.
Moom Ngóone daal di continuer di dem, jël aw yoonam dox, moom itam daal di jubale ca marché ba. Ba mu dëppee ca la nag daal di séene benn meer bu toog ca taatu garab ga, waaye garab gi mu ngi nekk garab goo xam ni garabu cosaan la. Garab gi nekk tamit garab goo xam ni tey lépp loo xamante ni si waa tund woowu soxla nañ ko, ca garab googu la ñuy dikk, garab gi defal leen maanaam li ñu bëgg. Mu nekk garab yooyu nga xam ni rek maanaam suñ boroom daf cee def mu nekk ay garabi xàmbu. Ca noona nag am génn góor daldi toog ca suuf garab ga, moom itam Ngóone da ko jub mu koy xool. Ca la nag Ngóone moom itam daldi taxawee mu koy xool, mu koy xool, mu daan ni ko:
Ah soxna si, soxna si jekk na, lew na de, macha Allah. Yow kay yàlla na la cat seexlu. Ah lii moom rafet na moom.
Hee, gis nga yow sëñ bi, bëgg naa nga dimbali ma. Sa gémmiñ gi ni fuktuun toxoo nga may bëgg a rey ak sa wax ju bari ji. Waaye tëjal ma sa gémmiñ ko mag gi, yow yaa soof waay cim.
Kii bàyyi ko, bul ko tontu. Dégg naa nag lim la wax, dalaa ñàkk kersa pare tamitam wax na la wax ju bon, waaye bàyyi ko, bul ko tontu. Dinaa ko fajal sama bopp. Gone gu réew la te gone gu xamadi la, te gis naa ni dafa ñàkk kersa lool. Tund wi yépp ku fi wax ku ci nekk dalay ñàkk kersa. Bàyyi ko, Dinaa ko yar bëccëgum dara kàmm, te yow itam bul wax kenn dara.
Da nga bëgg seet gu leer, nga xam ne ki lay seetal say mbir gis na la, tegtal yu wóor ci li weesu ak li ci sa kanam. Dawal gaaw seeti Sëriñ Maam Góor Diop, borom xalima gi. Ñëpp ràññee ko ci réew mi ak bitim réew ci njàmbaaram ak liggéeyam bu sell. Yàlla may ko xam-xam lool, mu efficace lool ci ay garabam. Lii di fajum cosaan ak seet li saxaar bu wóor ak ñaan ci wàllu lasaraar, kenn mënu ko ci. Yow mi cat jàpp, sa wërsëg tëju, loo yaakaar mu tas. Yow mi sa yaram diis, nga yaakaar ne rab daf laa jàpp wala dañu laa liggéey. Yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey. Yow mi am boroom kër wala soxna wala sax nga am koy bëgganteel te bëgg déggoo am seen diggante. Yii yépp bu la gaaree, dawal gaaw seeti Sëriñ Maam Góor Diop, borom xalima gi. Ci diir bu gàtt mu faj say aajo. Am na itam ay garabu ndoxu siti yu efficace lool te amul benn effet secondaire. Adresse am disponible na Touba Tindodi wala Ndakaaru. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci 78 136 96 06. Ak Sëriñ Maam Góor Diop, borom xalimba gi, seen aajo yépp day faju.
Garabu cosaan googu nag daal li koy xamal moom magum dëkk ba ni ko bul wax kenn dara. Xale bu jigéen bii de gis naa ni ku xamadi la te ku yaree di ko la. Tund wi yépp gis naa ni képp ku wax ak moom dalay manque de respect ak di la wax wax ju bon lool. Garab gi nag mu nekk garab goo xam ni maanaam garabu cosaan la, garab goo xam ni ci digg dëkk ba la nekk, waaye képp koo xamante ni si danga am problème wala danga nekk ci ay situation, boo dikkee garab gi daf la ciy génne. Mu nekk garabu xàmbu daal. Ca noona noona moom Ngoone nag ca la daal di xëyee ca suba ga. Ba mu xëyee nelaw ba yeewu, ca la daal di xëyee génn néeg ba di dem ci sëlmu ji. Ca la ko waa dëkk ba daal di koy dàq jee. Moom nag mu daal di soppiku golo. Ndeke moom Ngoone moom moo soppiku golo. Waa dëkk bi yépp daw dàq ji ko, di ko dàq, di ko dàq, mu dugg àll bi. Ba mu duggee àll bi, ca la daal di demee ci benn xur wu lëndëm lool, daat fay dugg. Waaye moom ci jëmmam mu ngi commencé di wax naan:
Ay man, ay man, su ma yëgoon, ay man, li ma dal nii lan la? Ay man, baadu démb dama tooñ ku mu xamante ni waruma koo tooñ.
Mu dugg foofu di inquiété wu. Mu daal di toog nag ndeysaan di yërëmtalu, nekk golo ci saase, daal di changé, xamatul naka lay def. Ca noonu noonu muy waxee, ca la jekki saaye am ku ko dal di feeñu.
Ngoone, dama laa dégg nga am loo wax. Ngoone, anam lan moo waral sa reewande bu metti gi nga nekkee ci biir dëkk bi ba mu waral la tey nga ñëw fii nii? Ana lan moo la jaral lii ak sa réccu gu metti gii tey?
Waa sëñ bi, sëñ bi, yow la kan? Sëñ bi, dimbali ma nga wax ma yow la kan.
Ngoone, lan moo tax nga jàpp ni yow sa àdduna kenn du la ci wax lu baax, ba jàpp nga ni ak reewande rekk mooy li nga xam ni mooy àdduna? Lan moo waral loolu nga wax? Ngoone, benn baat rekk moo la dese, te gis nga nag boo ma si tontuwul damay dem bàyyi la fii nga dund lu metti, gën a continuer nii nga mel, parce que xam nga ni yow lii nga nekk tey yaa ko teg sa bopp. Tey yaa ngi nekk golo ak sa rafetaay gi nga yoroon.
Moom Ngoone nag daldi mel ni golo, mel ni tamitam nopp yi lim doon xaste yépp daal di dikk ci moom. Nga gis ni nopp yi comme noppi maanaam ñay, nga gis gimiñ gi kenn xamul lu muy nurool. Ngoone daal di tàmbali àdduna di ko yar, di ko wan ni ko nan la ak naka la. Xamul lu muy nurool, jëmm ji changé, mu daal di nekk golo. Ca la nag moom Ngoone daal di tontoo question ba nga xam ni moom la ko ki nga xam ni moo ko feeñu daat ko koy laaj, mu daal di koy tontu.
Man mii de tey rëccu naa lépp loo xamante ni si def naa ko ak dund gi ma doon dund ak nit ñi. Xam naa ni dund googu nekkul dund gu baax.
Nag moom Ngoone ca la daal di jékki saayee daal di gis boppam ca digg pénc ma. Ca noona nag ca la nag daal di taxawee ak nit ña, taxaw ak waa dëkk bi yépp, di leen wax histoire bi ni mu demee ak ni nga xamante ni si def na ci jaar-jaar. Moom itam muy récci lool jëf ju bon ji nga xam ni doon na ko def magi dëkk bi ak tontu bu ñaaw bi nga xam ni doon na ko tontoo ak ñàkk kersa gi mu doon ñàkk kersa nit ñi. Moom Ngoone ci la daal di jógee, daal di yaru ba faw. Meeram daal di taxaw moom itam ak ay waajuram yépp, mu daal leen di wax li ko daloon, at koy wax daal ni: "Man de, ci garab gii nga xam ne moo nekk ci digg penc mi si laa ñëwoon, jaar fi, fekk fi génn góor gu toog. Ba ma waxee ni ma dangaa rafet kat, dama kaa waroon a jug sargal ko, waaye dama taxaw daat koy manqué de respect, wax ko wax ju ñaaw. Ca anam boobu noonu ca laa demee sa kër ga. Man de, bi ma xëyee laa xamatul man sax fan laa nekk." Histoire bi moom Ngoone lam doon xase mooy nit ñi ñépp, moom itam mu mel comme noonu. Nopp yu tol ñi noppi ñay, gimiñ gi kenn xamul num doon toll. Moom itam lam doon xaste lépp daal di dikk ci moom. Suñ boroom daat ko ci jaarale ba mu xam ni àdduna daal ndeke yarute rek moo ci am solo. Waa Dakar Pro TV ñoo leen indiloon histoire bii nii, di wax ni nag ngeen continuer di wéy di abonné, di ànd ak ñun ci ay façon histoire yu am solo lool. Di wax ni nag sama gars yi, histoire bi nekk histoire boo xam ni dafa am réel, waaye tamit ñun dañoo ñëw ngir daat koy partager ak yéen. Yarute ci àdduna lum la mayut reewande, maanaam dala koy xañ rek. Di wax ni ngeen abonné ak Dakar Pro, toujours Dakar Pro, ngeen wéy di ànd ak suñu naataango yi nga xam ne ñoo ñu yokk doole, sponsorisé suñu ay vidéo.
Yow mi nga xam ni da nga am borom kër, ngeen am ay wax ak ay jaxasoo, damaa yor nopp boo xam ne lafu sër laa ko tuddee. Yow mi bëgg fas sa borom kër ci sa lafu sër, nga xam ne fu mu mën di dem du fa tekki tubayam, wala yow mi nga xam ne sa soxna wóolu gi des na, wala bëgg nga koo ñàkk ba kenn du ko tiim, buñ déggantee ma defal la ci nopp boo xam ni dara du ko dindi diirub li ngeen dund yépp yéenay ànd. Yow mi nga xam ne dañ laa dig takk, nga dem ba ci biir ñu bëgg laa war, wala ñu dig la.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.